Tey ci mardi bi open press dama bëgg 3 heures ñun ñëpp ñu daje fa. Man 4 heures maa ngi fi. Kon ñu ñëw ci yar ak ci teggin ak ci respect ak ci fulla, ñu gérer seen mbër, encadré ko, di woo ASC yëpp nag, ASC bu nekk Géejawaay yëpp nag, bàyyiwuma kenn, mënuma naa jum. Ñu teel a ñëw ànd ak encadrement bi. Waa Géejawaay ñëpp dama bëgg ñu génn wane seen bopp te xam ne bis bii bis bu ñuy waajal la, bis bu ñuy préparé la. Na ñëpp jël seen matuwaay ak ci respect ak ci yar ak ci teggin, ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Non violence, non xuloo, non xeex. Man daal xam nga laa bëgg na tribune bi neex neex ba ma yëg ne mu ngi neex, ñu neexal ci suuf. Incha Allah le premier ñu motali duma daan, incha Allah.
Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Géejawaay. Ñu ngi leen di xamal ni tey ci mardi bii, open press su Balla Gaye, 3 heures pile na Géejawaay yëpp jog, autorités yi jog, mag ñi jog, ndaw ñi jog, ñi ñëw ci jàmm. Képp ku ñëw nag ci open bi, na nga indi yar, indi teggin. Mënuñu fu Balla Gaye nekk, kenn ku nekk bëgg fa taxaw. Suba dañu bëgg organiser open boo xam ne ku ñu xool xam ni mbër mi nekk ci kanam, ñun dirigeants yi noonu la ñu nekk ci kanam. Ngeen indi yar, indi teggin, mais kenn ku ne ñëw bëgg a wane ni yow la, duñu nangu loolu. Bisu suba bi duñ ko caaxaane. Dana teel a commencé, 4 heures pile Balla Gaye dana yegg, 6 heures pile lañ fay wax, dinañu ko wax. Bu bis baa ñu duma daan ci kàttanu Yàlla. Coow li jarul bare bàyyi.
Sara mirneru kida ene nanam ja juma vange.
Sara wajom dole godonge. Sara mbirne rokida yene nanam jajuma vange.
Sara wa jom dole odonge. Sara mirneru kida ene nanam ja juma vange.
Sitwen binanu dondi me njomana